Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, yàlla na ko Yàlla yokku dëgëral te dolli ko ndam. Tabaarakallahu, nu àndandoo ak moom ci ndigal loolu, waxtaane ko ak chef de service yi, yegg si tey ñu ni kon nag nañu jotal xibaar bi mu jàll ci Sénégal ak bitim réew ak àdduna bi. Ñu ngi woote wooteem boobu nga xamante ni pour fas yéene rek, incha Allah, mu nekk déclenchement wu activité wu xadara malikiya ci li gën a yaatu, pour fas yéene jëlaat Pastef, waaye bàyyiloowaat xel di ba léegi li taxoon tëj bi am. Am na lu fi des ba léegi. Mbooleem mbooloo bu aju ci xadara bi, moo xam bu mu mën a doon, sëg ñëw ci Tiwaawan, nga taqoo ormal tegtal yi nga xamante ni moom la personnel sanitaire bi joxe ci masque yi, jëm ci gel yi, jëm ci wàccaay ak ñàkk dal yi am yenn saay fu mbooloo di daje. Ñu jëm te xam ni fi nu jëm ak li nuy def, li mu laaj mooy dal-dal. Am na loo xamante ni boo ko bëggee di fekki ku ko yor, da nga koy jaare ca yoon wala koy jox, te yoon wa gën a jekk ci jox nu ko mooy sunu teggin ci ñoom. Ñu feeñal ko ci orma ya, feeñal ko ci dal ga, feeñal ko ci yiwte ga ak mbaax ga ak ñeewante ga. Kenn ku ne àndandoo dofal si Tiwaawan 13 fan ci weeru mars. Ci la ko jàpp, muy dimanche 13 mars, bu Yàlla mayee tawfiix. Waxuma taalibe Cheikh yi de, ndax man duma jotal benn lay ci taalibe Cheikh. War téef la ci nun, nu war koo def. Ñeneen ñi nag, bu ñu amee lay, mën naa leen ko nangul, waaye kuy taalibe, kuy soppe, kuy wëllëre, kuy njaboot, bis boobu war na nga bàyyi loo doon def, ñëw def ko sunu bisu engagement. Mbokku Sénégal ñi nu ko séqal, mu di ñi jëm ci ëttu diine yi, doore ko ci Sëriñ Bachir mi nga xamante ni mooy xalifa Omariya, jëm ci njabootu Sëriñ Touba yi fi nekk, te tey ki fi nekk di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yal na Yàlla dolli leen leer te jàppale leen. Njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Niass, tey ka fa nekk di Cheikh Mahi Niass, mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Niass yëpp, njabootu Cheikh Abdoulaye Niass, mbooleem njabootu Cheikh Bou Kounta, ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo séq la ñu séq ci mbokk ak wëllëre, njabootu Cerno Limaamu Laay ca Yoof, njabootu Cenaba Sëriñ Abdoulaye Seck, tabaarakallah, Asan Seck, ñoom ñëpp ak mbooleem ñañu ko séqal ci yeneen ëtt yi, Cheikh Ahmed Tidiane Ba ca Medina Gunaas, Sëriñ Babacar Sy Kan ca Kaolack, rawatina mbooleem ëttu diine bu nekk ci Sénégal. Xalifa bi mu ngi lay yëgal ni bis boobu sa bisa, bisu njabootu l'islam bi yëpp, bisu njabootu Sénégal yëpp la. Jëm nag ci beneen woote boo xamante ni mu ngi jëm ci mbooleem ñi mu ko séqal te ñu séq ak ñoom réew mi. Le président de la République ànd ko gouvernement am ci li gën a yaatu, wàcc si ba ci ki gën a tuuti ci administration bi, te sax duñu tuuti. Ñu ngi itam woote ci yéeneem moom xalifa bi, jëmale ko ci njabootu jàngu bi, mu di église bi, ndax Yàlla ngi dogal lépp lu nuy dox ci Sénégal, ku ko mën a aaye war koo def, ñëppay àndandoo ak yow ca loola.